Sénégalais, Sénégalais, Ababacar Fall ci loo nekk RFM ah mérité woo ko, waaye bàyyi ma jox la ndawtal doog a dem. Li sabab loolu mooy sa émission da nga ne Ousmane Sonko nitu fitna la, nit ku rankiñ la, wax nga daal nu mu la neexee. Ma lay xamal ne ab journaliste wërta taamu fu muy far wala ku muy nekkal ak yu ni mel. Déedéet, gouvernement boo mënti àndal daf day wàcc, dafay jóge, ëllëg keneen nekk fi, te sa métier da ngaa fas yéene mu continuer. Kon man jéem a la def ak ñëpp. Wan bi saga xam-xam dafa nekkul ci bopp bu ngande wala bakkan yu ñuy firi ba mel ne bakkanu fas, xam-xam nekkut foofu. Loolu doy na bu ndax taxaw ma woon a jóg. Aïssatou Diop Fall, lan nga lokk? Wax ñu bokk li nga lokk. Am na ñu ne lingom la, ñii ne doomi orange la, man ma ne pamplemousse la. Wax ñu bokk lan nga lokk, Aïssa, wax ñu li nga sex lan la. Waxal ak ñun tangare sa kanam gi nga fas nii, ñemeetuñu la nii, amatuloo suñu kersa ñun patriotes yi. Déedéet, lu xew? Da nga ne Ousmane Sonko dafa tànn média bi ko neex wax ak ñoom. Déedéet, Walf bi ñu soxlaa waxtaan bi jamono élection la woon, mënta nekk. Biñ ko soxla waatee Coupe d'Afrique la, mënta nekk. Disponible na pour def ko nag, moo tax mu doo koy def nii. Nga ne daa tànn média yi ko neex doo ko defee ko fa. Déedéet Aïssa, gis nga xam-xamu journalisme dafa nekkul ci bopp bu ngande rek wala bopp bu rond ba mel na doomum naajo. Te doomum naajo bu fekkee miin nga waañ sax, xam nga ne jigéen ñi dañ koy butti, te la nekk ci biir doomu naajo ba lépp dañ koy génnee sànni. Kon bopp ba lu mu ron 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 dara newu ca, baaxut, xottu waa am solo. Aïssatou Diop Fall, réglel sa peau. Karawaay, Krayaskin, Ideyaskin, Belmuso, Labi Jenes, daw mi totem, kokopil, paw paw wala son dëf bol Belfast, ban nga ciy laal? Réglé woo sa peau naan da ngay réglé Ousmane Sonko, loolu daa mën a nekk, loolu mënta nekk. Sara sëyi xamay takku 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 bisaab la, xawma lu mu doon. Réglé sa bopp bi da nga bàyyi Ousmane Sonko. Ah, li ngay wax dee ko teg ci xam-xam. Ousmane Sonko soxlawul invitation boobu de, waa Walf ñoom ñoo ko soxla. Leer na wala des na? Ki ma tax a jóg dëgg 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 nag mooy Mimi Touré. Mimi ngi ñëw, on accélère, on accélère, maa ngi accéléré te ci yow laa jëm. Jox la ndaw tallu dun doog a ñibbi. Mimi Touré, borom baatu góor bi, lii riir ci sa baat bi, ñaari tablette yi nen du ko dindi, te xam nga ne benn nen day neexal baat. Kon lii riir ci sa baat bi ëpp na. Kon yow li paan ci yow mënoo ko dépanner bay dépanner Ousmane Sonko, mënta nekk. Mimi Touré, gëj ngaa wax, macha Allah, dañ laa gëj a jox micro, mais bi ngay téewaat micro dañoo waroon a wax ak yow. Problème yu bari xew na ci réew mi. Inauguré nañ fi benn stade ci 24 heures sax matu ko, ay millions yu bari lañ ci dugal. Jamono boobu dund gaa ngi seer, ceeb baa ngi seer, diwlin baa ngi seer, suukar saa ngi seer, café gaa ngi seer. Waajur yi seen xel dalatul, xale yi seenum njàng doxatul. Kilifa gu toll ne yow ak ni nga mel ci réew mi, man ku la nawoon laa sérieusement, mais yaa ngi koy yàq. Ah, wan bi saga Mimi Touré, ah, te la musóor gi jëm penku naan affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Yow dossier boo xamante ne bii ñi ci duggoon ñëpp ñu ngi xool nuñ ci génne, yow nga ne daga dugg ca. Wan bi saga Mimi Touré, Mimi ngi ñëw, mais wan bi saga agsi na tey ci sa yàlla dugg. Mimi Touré, wan bi saga.